Les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Seen frère la, Cheikh Anne. Voilà, bu ngeen gisee tey vidéo bi, dama bëgg a ñëw jàllale benn message su Cheikh Bara Ndiaye ak ay patriotes yoo xamante ni seen message si biir vidéo bi naa ko ci dugal, yéen ñëpp ngeen seetaan ko. Mais balaa loolu, kii mooy Pape Alé Niang, xam ngeen ko. Ñu ngi koy ñaanal, dafa ñàkk waajuram bu góor fan yee si ginnaaw. Ñu ngi koy ñaanal, ku lire vidéo bi na ñaanal waajuram boobu, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Ndax wax dëgg Yàlla, Pape Alé mi suñu fierté la. Ndax guddi yi ñu toll, lépp loo xamante ni tey mu ngi daw Sénégal rek, waxoon nañu ko, xamoon xamal nañu ko. Ak ba mu Macky Sall sax bi mu doon wax ne Ousmane Sonko dana fexe def tout palais ba du fa dajeek Sonko, joxanteeg moom loxo pour 2024 Sonko président. Waaye nag bu neexee Yàlla ak yonent bi, bu ngeen jëli jël seen carte électeur dem voté ji, garder bureau de vote yi comme ni ko Birame Souleye Diop waxee ak waa parti bi, yaakaar naa bu neexee Yàlla Diomaye si palais bi, Sonko si palais bi. Ndax projet lañ topp te projet boobu mooy Sonko, Sonko muy diriger. Lu waaye def Sonko ngoo defal, comme ni ma koy waxee, ñun Sonko lañu. Ginnaaw loolu nag, ma balaa maa ñëw si yóbbante Cheikh Bara bi nga xamante ni message su Cheikh Bara Ndiaye bi ak patriote yooyu, ma di leen wax ne leen Sénégalais yi, li tax ñu war a jëlee suñu carte électeur laa leen di wax. Parce que fu mu toll nii toogaay amatul de. Man de dootuma fu mu toll commencé naa campagne bi moom. Le président Ousmane Sonko si boppam dañ ko war a génne si kaso bi. Détenu politique yi dañ leen a war a génne si kaso bi. Ñii nga xamante ni ñu ngi nekkoon ay ndaw, dinaa indi seen message si kanam vidéo bi ngeen seetaan ko. Ñi newoon Sandaga, ñi newoon Défoncé, képp koo xam ne yaa ngi woon Sénégal ak boo yooyu noonu wala sama morom yooyu newoon si lii di Défoncé, lii di Centenaire, lii ñi ne si chinois yi, ñi nekk Sandaga, nga xam ne loo mës a yóbbu si xaalis, boo yóbbu woon dollar, 1 million dollar, ñu wecc la ko si CFA, te yoruñu place si territoire yi rek lañ daan nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekkoon Centenaire, dàll boo soxla wala tiset boo soxla wala sac boo soxla, ñu woote Chine téléphone, ñu yónnee leen ko comme ni ko chinois yi di commandé doon ko indi Sénégal. Ñooñu noonu ñëpp tey dem ba daw génn réew ma, ñu ëpp si ñoom ñii ñëw nañ Amérique gii, amuñu liggéey, ñii daw nañ dem, dee nañ si géej gi. Loolu yëpp li koy saafara ak réew mi fu mu toll, réew mi nu mu méttee, ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo newoon si réew mi di faraatoo ko néew, lépp yàqu na, tas na, ñëpp daw nañ génn réew mi. Pape Alé Niang mii ma tudd tey, ñoom tey ñun ñoom li waa kër ñàkk jàmm bëggoon mooy faat bakkanam, ndax ñun sénégalais yi mu jël ay risques. Ñoom dañoo bëggoon tey ñu naan ndeysaan ndam si Yàlla Pape Alé Niang, waaye Yàlla dogalul loolu. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Ba si Dame Mbodj, yéen ñëpp dañ leen a yoreel njukkal. Dame Mbodj lépp nag, Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall ak consortam, ñoom ñëpp ñoo si am responsable, ay Farba Ngom, bandi yooyu noonu ñëpp liñ bëggoon yóbbu bakkanu Pape Alé Niang, bakkanu Pape nu mu tuddati, ka dëkk Walf, ka nekk Walfadjri, Pape Sané, ba kar ko fi bëgg koo rey. Loolu yëpp rey ay gendarme. Ba tey am na gendarme bu daw ñëw Amérique gii, dégg ngeen ko, mu nga wax la ko Moussa Fall bu ko def, bu fa toogoon dañ koy rey. Yemuñu si Babacar Touré journaliste, ñu bëgg ko fee rey, muy dem Tamba, ñu dem desserrer roue yi, desserrer pneu yi. Mais bala maa yeggal lu bàyyil mu indi yóbbante Cheikh Bara, après ma ñëw si waxtaan bi. Loolu nag yooyu noonu yëpp ak li xew si réew ma yëpp dafa bari. Kon sama gars yi dañoo war a jëli suñu carte électeur comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Kenn ku nekk nag bu ñu na nga jëli carte électeur, doon mandataire, ñu voté ba pare, ñu taxaw sécuriser vote. Jour vote yi maanaam feet la, voté ba pare yendu fa. Ma indi leen yóbbante Cheikh Bara, après ñu continuer. Bisimilah Cheikh Bara, ata bisimilah.
Nañu jóg taxaw, ñu campagne, campagne bu wër boo xam ne kenn ku nekk am nga dëkk boo jóge, sa dëkku maam, sa dëkk ba nga takk jabar, sa dëkku bàyyi, nga dellu fa. Boo amul paas, lebal. Boo demee duggal ci 10 kër, 20 kër ya fa nekk, nga ne leen kat lenn moo ma yëkkati woon mooy élection yi, dama bëgg ngeen jàppale Ousmane Sonko ba lii wan leen carte Diomaye campagne. 21 fan yooyu man maa ngi ci dispositif Pastef.
Yow mi.
Du ma ci liggéey, du ma ci dem fenn. Sama activité yëpp dinaa ko dagg. Dinaa fexe ba dajale sama xaalis def ci samay oto. Njare juróom-ñaari njare yi nga xam ne fa laa bokk, ak juróom-ñaari ndaam yi sama ndey bokk, ak dëkki àll yi nga xam ne Cheikh Sidi Makhtar ko sampal boppam.
Voilà, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Dégg ngeen ni mu ko waxee. Kii moom it Sénégal yore na ko njukkal parce que yóbbu Macky Sall bokk na si ñi lii moon pour yóbbu seen bakkan ba nga xam ne 2024 dañ leen koy nettali, parce que moom mébét boobu la amoon. Comme ni mu ko defee ñu baree bare suñu ñooñu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaar leen àjjana. Waaye Yàlla li mu dogal, li Yàlla pare na, jëm ngeen lu nekk nag. Waaye Antoine Diome li yëpp danañ ko àtte. Léegi xaaral ma ñëw si yóbbante suñu mbokk patriotes yooyu nga xam ne ñoom ñu ngi Sénégal, après ma soog a ñëw si daane vidéo bi.
Sonko kum joxoñ kooku la ñuy topp ñun. Ay plan B ak plan A yooyu yëpp. Sonko bu newoon ci kaso bi sax na Bu ne woon Amadou Ba sax, ñu wotel Amadou Ba.
Kontaan rek, comme Sonko bokkul, Bassirou Diomaye Faye bokk na. Sonko mooy ba Diomaye rek benn la.
Ku wax daal moom la, su ne sa Amadou Ba la, Amadou Ba la.
Sonko bu waxoon ne Adji Sarr la, Adji Sarr la ñuy votel. Sonko bu waxoon ne Adji Sarr mooy plan B am, barke Alxuraan, Adji Sarr laay votel.
Focus, xam nga, votel Diomaye, incha Allah jëlee fi régime bi.
D'accord, dégg nañ ba nee na moom mu day gagné élection yi dès le premier tour de.
Amadou Ba mënta wa gagné dara. Amadou Ba mën ku ko xam sa bureau vote. Ñun élection yi passe dañoo nekkoon ay mandataire, xam bureau de vote am dóor yi ñu ko fa dóor ba mu nërmeelu. Amadou Ba moom su waxee day wax lu ko neex, day gént. Mi ngi mel ne mag mu taxaw jaaxaan di saw naan gisuma jant bi, moom loolu moo ko dal. Amadou Ba mënta gagné élection yi. Su ko waxee waxuñu dëgg. Élection du dem deux élection, premier tour la ko Bassirou Diomaye Faye di gagné.
Jaa ngeen jëf les patriotes. Gis nga patriotes yi, ñoom ñooy góor Yàlla yi nga xamante ni Sénégal métti na métti goo xam ne, mais dañ ne dañuy toog si réew mi, ñoom jaayante ko. Ousmane Sonko du leen gën a gore ba keroog le président Ousmane Sonko di génn si kaso bi. Bëri na nag ñeneen ñoo xam ne ñu ngi Sénégal toog, barki Alxuraan, bu ñu amoon paas dañuy daw génn réew mi, ndax ni réew mi la muy dund. Soxna yi, sénégalais yi am doom si kaw seret, dañoo bëgg mu jeex, dañoo bëgg justice bu am si biir réew mi. Man dama naan Bassirou Diomaye Faye, ngeen génne ko mu campagne ak ngeen ñàkk ko génne la ñuy yemal, parce que ñun discours booy na suñu nopp bi bu le président Ousmane Sonko namuñu dara. Wallaay mën na génn sax dem campagne yi def erreur de communication, bu boobaa dañuy yàqule. Waaye bu ngeen ko génnee baax na, bu ngeen ko génnee wut danañ gañe réew mi, incha Allahu rabbi. Li may wax ñii nag, ndaw ñii, li ma leen di wax, ñi des ci réew mi, ñii nii ak ñu mel ni ñoom doon ñooy yéen sécuriser bureau de vote yi, comme ni ko Birame Souleye Diop waxee. Nañu sécuriser bureau de vote yi, amu kenn du sàcc suñuy élection 2024 bi, ñu gagné sensé réew mi. Lépp luñ mas a sàcc ak képp ku mas a rey doomu réew mi, ñu atte la. Kon sama gars yi, jëli leen carte électeur yi, mooy saafara lépp. Géej gi ñu jaay, ndaw ñi génn réew mi, ñu jaay pétrole bi, jaay gaz bi, jaay suuf si, jaay Sénégal, ba jaay ñu sax ñun suñu jëmm yi. Ndax bu ngeen xoolee Sénégal, étranger moo fa ëpp doole sax ki fa dëkk. Kon yow dëkkatoo fa. Armée yu ñu jëndoon, jël ko dugal ko sim réew, yóbbu ko si palais ba. Dégg ngeen gendarme boobu daw. Maanaam ñii li ñu rey si réew mi kenn xamul lu mu toll. Rey nañ ba rey ay gendarme. Ba tey gendarme bi daw ñëw Amérique gii tey, bu toogoon si réew ma ñu rey ko. Dégg ngeen ko génn, dégg ngeen révélation bu mu def. Kon ñu ngi leen wax ngeen jëli seen carte électeur. Lii mos a am fii dootu fi am, incha Allah. Ousmane Sonko jiite réew mi 2024. Ousmane nag mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane. Loolu moo dafa leer. Leer na ma ne Jomaay bu génnoon di campagne, bu taxawee ba téye micro, première kàddu Sonko lay tudd balaa wax leneen. Kon Jomaay mooy Sonko, ñun ñooy Sonko di Jomaay. Gars yi, focus.